Dégg ñuy naan am nañ yaakaar ne ça va dans le bon sens. Est-ce que am nga yaakaar ne mbir mi dinañ ko tënk ba mu daal di rabaisser waat, ku ne nekk ci jàmm?
Loolu nga yaakaar tension ñu defar ko ba mu kii.
Gëm nga ne ils peuvent réussir?
Waaw, nee naa la sànq, si je me trompe pas, nee naa la le divorce est déjà acté diggante Sonko ak Diomaye. Rien ne sera comme avant. Li amoon bu njëkk, ni mu nekkee woon, Cheikh, dootul nekk, c'est fini. Li Amadou Diop wax tey rek, maanaam bu sëy ci diggante ñaari way dencante, bu xasee ba bu amee ñaari way dencante, bu ci xuloo amee seen biir nekk, ñu dem ba génne ko ci mbedd mi, ba saagante, ba dóor jug ci, même buñ defaraatee diggante bi sax, na meloon dootu ni mel. Léegi nag li des mooy, Cheikh, ñu divorcé. Man nag néew ma Diomaye ak Sonko nañ divorcé, mais dama gëm ni pour la bonne marche ci li nga xamante ne moo nekk dëkk bi, parce que ñu bëri nee naan la moom premier ministre moo bloqué li nga xamante ni si moo nekk réew mi. Bu dee dëggantaan moom moo bloqué réew mi, Cheikh, bu dee dëggantaan premier ministre moo bloqué réew mi, te mu leer ko ni en âme et conscience que ni dëkk bi moom bu baax, moom président Diomaye, maanaam président, mu leer ko ni tey ji bu tàqale ko woon ak son premier ministre, dëkk bi dina dox. Maanaam ça ne reste que, Cheikh, pour l'intérêt du Sénégal, mu doxal ko ci poste premier ministre, yóbbu ko faneen. Te gëm naa ni lii, Cheikh, moo nekk li gën ci ñoom ñaar ñëpp. Wade dàq na fi Moustapha Niasse premier ministre ci benn seul mot bu mu ko benn déclaration bu mu def, comme quoi que ni bi ko journaliste bi laajee, mu ni Wade moo def premier ministre, waaye bokkuñu yoon, après damay nekk président, léegi dama doon président. Pour te dire que nit ni mu fiiree ci nguuram, Wade dàq ko ci loolu noonu ak yeneen ak yeneen mbir yoo nga xamante ni si am na fi. Maanaam Cheikh, Habib Thiam ak ki nga xamante ni moom moo nekk Abdou Diouf, ay xarit lañ, dem nañ ba tuddante ay doom. Saint-Louis gii la ñu dëkkoon, nekkoon ay nit yu bëggante, xaritoo loolu. Waaye bu ko Abdou Diouf fale premier ministre, mu dem ba mu lekkoon lii mënta dox te les affaires de l'État mënta ànd ak mbirum xaritoo ak émotion, dafa démettre Habib Thiam de ses fonctions, te teewul doxoon na, yàqul dara seen diggante. Cheikh, man damaa gëm ne diggante Diomaye ak Sonko, mën nañoo def médiation, mën nañ ko waxtaane. Nee nañu bañ a mélanger li nga xamante moo nekk amitié ak li nga xamante moo nekk les affaires de l'État. Maa ko tuddee doom ak tuddee yaa doon ak maa ko def président, maa ko naa man, yooyu yëpp c'est des détails. Man li ma gëm mooy que ni l'intérêt du Sénégal qui prime devant tout. Lépp luñ mën a def, que ce soit mu nekk Diomaye, mu nekk Sonko, seen li ñu am mu nekk en commun mooy que ni le dénominateur commun mooy que ni comment peut-on faire justement pour propulser l'économie du Sénégal, pour faire Sénégal def ko dëkk boo xamante ne si sera un pays prospère, dëkk boo xamante ni comme ni ko premier ministre waxee woon, tubaab bi ñoom ñoo toog fañ toog di ñee Sénégal bëgg a ñëw, mais du benn Sénégalais mooy dem ci tubaab bi. Mais nag, à ce que je vois, ci premier ministre rek ñu waxoon lépp, gis ñu ci dara. Tey jii li am ba des mooy que ni nit boobu ñooy bëgg a ñëw, jaral ñu ñu bëtt ci gaal yi, yàq suñu ay nelaw, jaral ñu sax, Cheikh, bar sàq wala barsa wala bar sàq. Mais ba tey jii nii, Cheikh, gisoo gë benn tubaab bu la naan damaa bëgg a ñëw Sénégal. Léegi nag bu fi lii amee, mu dig ñu monts et merveilles, mu dig ñu li nga xamante ne si moom moo nekk l'idéalisme en politique, mu leer ko ni mënul, parce que ñun ñëpp xam na ni vraiment bu ñu waxantee dëgg rek, le prince de la primature mënul, parce que su mënoon dëggantaan, Cheikh, boo xamoon fan lay jaaree réew mi, bu doon discours yi mu doon wax dëggantaan lu mën nekk la, kon au moins dëkk bi dina am centre que benn bout de changement nañ ko ci gis. Mais Cheikh, da ngay xool depuis lors, gis ñu dara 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 dara, maanaam lu méngoog see changement gis ñu ko ci dëkk bi. Dem ni lan doon dund lu ko gën a pire, dañoo doolee réew ba li nga moo nekk les années 1974, dëkk bi dafa gën a metti. Nga dégg ñu ne l'économie est am baax na, tey jii la note du Sénégal di gën a di dégradé wu. Tey jii boo dëkk yi nga xamante ni si moom moo gën a ndóol ci Afrique sowu jant. Te damaa gëm ne tey loolu boo amee, Cheikh, bu fekkente ni si tey moom premier ministre moo boole ko réew mi, bu fekkee ne dëggantaan dafa bëgg Sénégal, c'est un bon patriote, un bon républicain, li ma gëm mooy que justement moo cédé le passage, ñu jox benn premier ministre bu compétent boo nga xamante ni justement kooku noonu dina mën a doxal li nga xam ne mën a coordonner l'action du gouvernement pour rek mën a doxal li nga xamante ni si moom moo nekk réew mi. Mais nag bu fekkente ni si gars yi bëgg noonu nguur, Te bëgg ñoo bàyyi lii rek la ñu mën a am. Mais nag li mën a wax ci diggante Diomaye ak Sonko mooy que ni rien ne sera comme avant. Li amoon dootul am, parce que coow li dugg na ci biir néeg bi, génn na ci, jaar na ci fenêtre, dañu yërndu nan, génn na ci li nga xamante ne si moom mbedd bi, ñi xëpp nañ ci huile, ñi xëpp nañ suuf, ñi xëpp nañ suuf. Léegi lépp jaxasoo na, ñu xëpp nañ diwlin pour taal bi gën a tàkk, lépp jaxasoo na, xamatuñu justement kii mooy kii, kan mooy président ak kan mooy premier ministre. Léegi nag des mooy que ni justement médiation bi def ko, ñu fexe ba jàmm am, ñu maintenir li nga xamante ne moo nekk la stabilité du pays, parce que manque de stabilité boobu tey moo tax ñi nga xam moom moo nekk les bailleurs amatuñu confiance ngir ñëw investir ci Sénégal. Te là aussi dañu koy bokk na ci mu nekk les déclarations yi nga xamante ni si moom borom primature mu ngi koy justement di ko teg. Te là aussi nañu xam ne loolu day am benn impact négatif, maanaam benn njeexantal boo xamante ni si daf koy indi ci réew mi. En tout cas daal, li ma gëm te gëm mooy que ni bu fekkente ni si justement moom bu dee fii mu ngi nekk primature, dëkk bu dara dox, il n'a qu'à justement démissionner wala président limogé ko, teg benn premier ministre bu compétent boo xam ne justement moom dina mën a déggal président, li président wax dina ko mën a dox, réconciliation nationale bi ñuy woote dinañ ci mën a nekk, jàmm dina woote dinañ ci mën a nekk, gatsa gatsa ak radical bi ñu jël ko teg côté côté ngir jublu li nga xamante ni si moom moo nekk les véritables urgences, mu daal nekk jafe-jafe yi nga xam ne actuellement Sénégal ñu ngi koy dund te bëgg ku leen ci jàppale.
Jërëjëf. Ñu wax ci avant dernière question bi. Ah, laataa ñuy ñëw ci dernière question bi, naka nga jàngatee le xalif général des Mourides, sëñ Mountakha, na fi yàggate wër, moo ki nga xamante ne ñooy Aly Ngouille Ndiaye, def nañ médiation ba ñu daal di libéré foofu ca diwaanu Casamance, mooy MFDC, ñu libéré ab médecin lieutenant boo xamante ne tegoon nañ ko loxo, mais MFDC ñu ngi sàkku ci nguuru Sénégal pour ñu def Aly Ngouille Ndiaye le facilitateur entre l'État du Sénégal ak MFDC. Acte croisé boobu ñaari jëmm yooyu def, naka nga ko jàngatee ak décision bi ñu jël ci Aly Ngouille Ndiaye?
Alors c'est vrai, Cheikh. Gis nga li am dëggan naan, de toute façon c'est acte bu noble la. En plus du rafet la, moo tax may la jàmm lu ko jëndee jar na ko. Et Serigne Mountakha Mbacké, le khalife général des Mourides, j'en profite justement pour ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi wér a wér a wér.
Amiin.
1000 at yu tàmbalee ren, incha Allah.
Amiin.
Moom lañ koy ñaanal ndax Mbàkke wax dëgg Yàlla mënu foon a ñàkk. Bu moom làmbaay dina ñaaw. Ndax ku ne gis na taxawaay bi nga xamante ni si am na ko Sénégal. Daanaka heure bu suñu bët xonkee boo ko ne si ñi njëkk a gis. Kon kooku lu ñu mën a def mooy ñaanal ko. Mbënn mi ci Touba, gis na taxawaay bi mu fi am. Li fi xewoon en 2021, gis na taxawaay bi mu fi am. Ñi fi ñàkkoon seen bakkan ci mbir, gis nañ taxawaay bi mu fi am. Lépp lépp luy jafe-jafe ci dëkk bi ci wàllum politique, gis nañ taxawaay bi mu fi am.
200 millions de contributions par an ci réewum Sénégal.
Mu ngi noonu. Waaw, c'est vrai, c'est normal. Xam nga moom mooy doomi sëñ Bassirou, borom bég mi. Waaw, te ñun ku ne xam na ni gaa gi dem àjjana tamit sëñ Bassirou moom moo koy dawal. Kon fi mu mën a jaar mooy que ni Jàmm rek lañ mën a am.
Dégg ma yëngal de.
Yow Cheikh, gën a ci li nga nekk.
Ma ne dégg ma yëngal de.
Fi mu mën a jaar moom mu la yëngal, da ngay génn say poche, génn xaalis jox.
Maye ci bu ñu weetee naa ko jox.
Maanaam li ñu mën a def mooy que ni jàmm rek ñu am. Gis nga Cheikh, bu ñu amee ay kilifa yu mel ni moom, ay kilifa diine. Maam Sénégal moom sax nekkul dëkk maam Sénégal ñun. Ay histoire jàpp ñu. Gis nga fan yi coow li amee nii, dëkk bi dafa soof. Dara dootu la ci saf. Ñun jàmm moom la ñu xam. Xalif général waa Tivaouane, jàmm la ñuy sàkku. Koo ci dégg jàmm ngay prôné. Maanaam guide religieux boo ci dégg, li muy njëkk wax mooy que ni cohésion nationale, réconciliation, jàmm. Même seen ak ñaan jàmm moo ci njëkk. Nga dem yoo fii ñi fa nekk jàmm lañ la njëkk a wax. Nga dem Thiénaba, nga dem Kaolack ak foo si mënti dem, jàmm la ñuy prôné. Kon damaa gëm ñun Sénégal si stabilité bi nga xamante ne si am nañ ko, waruñoo nangu benn politicien diñu ko yàqal. Waa léegi Cheikh nag, bu Yàlla dogal ñu am benn poignée de personnes boo nga xamante ni maanaam ñoom moom garsa garsa radicalisme radical. Réew mi radical lañ ko jëlee. Kon radical la ñuy gouverner. Ku saaga diw, saaga leen ko, diw deewul naturellement, diw dañ ko war a piqûre ñëw andi ko fii. Maanaam ci ay discours yoo nga xamante ni si justement maanaam ça ne ressemble même pas au pays de la teranga. Man damaa gëm ni jot na ñu dellu soit li nga xamante ni moo nekk les valeurs éthiques li nga xamante moom la ñu xam, Mu nekk tey suñu kilifa diine ni ñu yore ak li ñu jàngal. Waaye nag li lépp li fi ñëw ci dëkk bi, li fi nekk ci ay wax ak problème ak nangam ak nangam, benn poignée de personne rek ñoo ñu ko yóbbee. Néew tax na waaye ñoo ñu ko yóbbee.
Ok, mais pour mu jeex benn yoon mu dakk, le fait ñu désigner ko wala bëgg ci sàkku teefu MFDC ñu désigner ab facilitateur, est-ce que le fait moo facilitateur warutoo woon a ñàkk? Parce que mu ngi mel ni nga mayee dara tey mu doon victoire pour ñëpp, mais nga fas yéene defaat loo xam ne am kuy ñëw di àttewaat. Est-ce que jaroon na ñuy wax ne facilitateur waruñu woon teg arme yi def ko une fois pour toutes, mbir mi daal di jeex?
Non, xam nga, gëm naa dinañ teg arme yi. Parce que li ma gëm mooy que ni Sëñ Mountakha boo waxee ak ñoom ba bàyyi, ànd ci ak Aly Ngouille Ndiaye, gëm naa ne lépp lu ñu ànd, man moom sama xel na ci wàll woowu. Parce que bu ma ci gisee sëñ bi laa xam ne lépp lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi. Léegi nag wax ji mooy, dégg nga fii un jour ñu ni la ñu ne ci pouvoir bi, waa ci boppam grand bi am na lu mu waxante ma jëmbal wax ne fii ni grand bi jour sàngam dem na gisee ki nga xamante ni si moo nekk le chef des MFDC. Lan la waxtaan ak ñoom, lan la ko ak ñoom? Man dama gëm loolu tamit, bu fekkente ni si dëgg la te am na kooku na faroon toog waxtaan ak Sëñ Mountakha ni ko lii lam tënkoon ak ñoom. Maanaam tamit demee ba réconciliation di am, bu nee waxtaan di am ñoom, bu ñu nëbb sëriñ bi dara, lépp loo xam ne waa ji mosoon na leen koo digg, wax leen ko ci, bu dee jëm ci stabilité, bu dee jëm ci déstabilité ak lu mu mën doon, nañ ko wax sëñ bi, wax ko Aly Ngouille Ndiaye, ñu régler problème bi une bonne fois toutes. Parce que tamit duñ toog fi waxtaan ba noonu la sëñ bi jox leen kàddu ba pare, un jour ñu dikka problème amaat, fekk booba la lu waxante woon waa ji moo nekk le problème.
Mais c'est pas gênant pour ñu ne Aly Ngouille Ndiaye moo koy dox?
Pourquoi c'est gênant?
Il n'est pas produit du projet pastefien, maanaam appartenant à Macky Sall de l'intérieur. Et foofu tamit, est-ce que loolu tamit du gën a wone maanaam ministère, ça veut dire que intérieur bi mu nekkoon am na effet, parce que wàcc na bu yàgg après gis duñ bëgg ñu nomee ko, ça veut dire maîtriser ne woon le terrain de la Casamance quoi.
Aly Ngouille Ndiaye, personne n'est plus placé pour wax ci situation boobu noonu. Il était ministre de l'intérieur, xam na li xew ci dëkk bi. Aly Ngouille Ndiaye bokk na ci les gens les mieux informés au Sénégal. Kan moo wax ni fi ñu toll nii Aly Ngouille Ndiaye gën a informé ki nga xamante ni schéma yi réer na ko? On sait jamais.
Kan la schéma réer?
Xam nga.
Diomaye bu Bambey.
Xam nga, yaa ngi tooñ de Cheikh. Xam nga kan moo ñu maanaam ñoom les gens de Aly Ngouille Ndiaye laa ay nit lañ yoo nga xamante ni si am nañu wàll ci Sénégal te ay kilifa lañu, te day toll foofu Sénégal daf leen di soxla. Gis nga, ñun lii la ñu soxla ci ay nit. Dem nga fi bu jógee fi problème am na, mais ñëwal, excusez-moi, nga ñëw nekk médiateur, nekk jéegu pour su bañ a nekk jéegu leen set di ñëw xool ay diggante yàqu nga di ko defar. Te ma gëm ne lii Aly Ngouille waru koo yemale foofu ci MFDC. War naa sax, pourquoi pas, mën a dox ay jàmm diggante woo Diomaye, woo Macky Sall.
Doon médiateur de la République.
Waaw, mën na nekk ak mu ko moom. Te gëm naa ne bu ko def, parce que Aly Ngouille nekk na bu calme, al bañ na boo wax ndànk lay wax. Damaa gëm ni genre am gi tey bu ci waxtaanee ak sëñ Mountakha, même sëñ bi bu mun dem recevoir ko, dina ko booleeg temps wala koo xamante justement kooku noonu na ko mën a jàppale ci wàllu woowu noonu. Ñu amaat Sénégal boo xamante ni si day apaisé wu. Mais su ma dégg naa, est-ce que Aly Ngouille Ndiaye bokk na ci projet bay def loolu? Yow kan mooy wax ni ci projet dafa am ba nga naan kon daal.
Réew mi ni muy doxee, yaa gën a xam ne cotise pas naan pas la. Pastef noonu lay def.
Kon daal pour cotiser waroo wax ci réew mi.
Waroo naan cotise pas naan pas. Ñu jeexalee ko beneen point, ah aji.
Waroo naan.
Ñu jeexalee ko wàllum économie, ah, pour mu doon suñu mujjanteelu point. Buñ sukkandikoo ci plateforme bii di Sika Finance, SCK Finance, ñoom ñoo def ordre par ordre numérique, ñu daal di jël Sénégal def ko neuvième position au niveau de UEMOA, maanaam ci classement 10 pays yi nga xamante ne seen croissance économique en considération de l'année 2025. Sénégal, booy seetlu, neuvième la nekk. Tanzanie daal la jiitu Sénégal, mais Éthiopie moo jiitu Sénégal, Guinée moo jiitu Sénégal, Bénin moo jiitu Sénégal, Niger moo jiitu Sénégal, Côte d'Ivoire moo jiitu Sénégal, Ouganda moo jiitu Sénégal, Djibouti moo jiitu Sénégal, Gambie bii nii moo jiitu Sénégal. Sénégal door a ñëw, Tanzanie daal lañ jiitu. Ban jàngat nga ci am? Est-ce que du l'effet de dose bi nga xamante ne depuis un an au pouvoir presque et demi, li réew mi amut maanaam soubassement politique durable Moo def conséquences yi ni mel.
Non, c'est grave, Cheikh. C'est plus grave que ça. Bu ñu demee ba suñu réew mi ñu ni ñu léegi daal, ah Cheikh, bu demee ba ñu ni léegi daal, Gambie gu Adama Barrow gi Cheikh Bara doon xeeb moo ñu raw. Non Cheikh, c'est grave.
Waaw, Gambie de kii la ñuy oowee Adama Barrow léegi, comme moom tamit nee na dictateur la léegi, comme Sonko nee nañ kii.
Léegi nag Cheikh Bara, vraiment ñun Cheikh Bara mi tudd Gambie di tudd suñu réew moo ñu tooñ. Maanaam ñoom tamit si dañoo barkeel, waruñu di wax yenn, parce que bu ñu waxee yenn suñu borom daf koy amal. Te Cheikh Bara, man dama xam daa bokk nit ñi nga xamante ni si seen ay làmmiñ dafa barkeel. Kon moom yenn saa yi bu waxati Waaw, buy waxati mu wax loo nga xamante ni justement lu mën a am la.
La mu waxoon moo yegg si.
Muy wax loo xamante ni vraiment lu baax la. Cheikh, gis nga, c'est grave ce qui se passe, parce que lii lépp leen ko yóbbee bokk na ci bëgg a dénigrer, bëgg a xas Macky Sall moo ñu yóbbee lii. Cheikh, gis nga, billaay wax ji du neex nag, et je suis désolé de le dire, mais c'est la réalité. Maanaam lii lépp lenn kase moo nekk sabab bi, bëggoon a gën a mën a dénigrer Macky Sall, gën a yàq deram ci dëkk mu waral lii. Mais nag Cheikh, en voulant justement tirer sur Macky Sall, Sonko a tiré une balle dans sa tête.
L'auto-suicide.
Sonko moo da moo su maanaam Sonko moo xaru, moo rey boppam. Moom ci boobu moom moo tiré boppam bal te warut woon demee nii. Cheikh, duñ la dénk am réew, ah. Li xew lépp nga xeex ba toog, jaar ci ay bakkanu jàmbur ba toog, nga xam ni ci deret la ñu jaar ba toog. Je suis désolée de dire, mais noonu la demee. Lu tax man deret la ñu jaar ba toog mooy que ni ñu bëree bëri ñoo ñàkk seen bakkan ngeen doog a toog. Mu toog fi wax ni plus qu'il y a de morts, plus la pression monte sur président Macky Sall. Xam nga loolu soxlu ma ko, les vidéos sont là. Loolu ba ci xewee ci am réew ñu jox la ko. Léegi lii xew ko gën duñu wax ay histoire de dette cachée. Malheureusement, dans cette histoire, Cheikh, l'économie du Sénégal a coulé. Lépp maa bu suuf à cause de ces déclarations. Comme quoi Cheikh, li ñu mën a jàpp mooy que ni gis nga, la haine ne doit jamais guider les réflexions. Mënta nekk ci ab dëkk, rawatina un pays comme le Sénégal. Maintenant conséquences yi ñoo ngi nii, lii rek lañ mën a dund. Mu nekk économie boo xamante ni si nërmeelu nañu, niveau de vie bi très faible, wax naa la ko démb. Corruption bi di gën a bari ci réew parce que nit ñi amatuñu lu ñu lekk. Administration bi boo xoolee corruption rek la fees dell, parce que ku ci nekk justement da ngay fexe noo amee dara wala boog noo yóbbu ci sa njaboot. Léegi Cheikh, bu fi lii lépp xawee, où va le Sénégal et ban suite logique la ñu war a am ci lii? Ñu dikki, cela ajoute benn crise politique institutionnelle boo nga xamante li ko waral mooy que ni des soi-disant groupe WhatsApp. Et c'est une honte pour le Sénégal, Cheikh. Man gëm naa ni ñii bu ñu ñëwee au moins waroon nañu Sénégal moo raw Mozambique, moo raw Gambie, moo raw Guinée, moo raw Côte d'Ivoire nga xamante moo doon xëccool. Te ma naan Sénégal tey waroon ko mën a boo dëkk Afrique nga xamante tey jii ñoo gën a ëpp économie ci réew mi. Mais Cheikh, bu ñu dikkee ñu le Sénégal tey bokk na ci dëkk yi nga xamante ne si Gambie sax ko raw, Gambie moo ko raw ci économie. Ba pare ñoom sax toog di fëgg seen dënn naan président Ousmane Sonko ak mu sell meeg xubu beeg xubu samaan bi. Mais c'est grave que ñu yëguñu lu xew. Pour te dire que ni simplement ñoom seen bopp moo leen ñor, naka la ñu mën a def justement ba 2029 ñu mën a topp réew mi, nekk pour des guerres de positionnement et de la politique ci loolu nekk, mais pas pour li nga xamante moo nekk jafe-jafe Sénégal. Ñoom bàyyi woon xel sax au moins où ñuy nekk seen ay xeex politique, le pays est en train justement de sombrer. Avec des lendemains meilleurs. Ci kanam tuuti. Ci kanam tuuti, Cheikh. Billaay di nga gis ko bëgg a lekk lekk te ko te sax bari na ci.
Léegi lan moo nekk différence entre tey boo jëlee site d'information financier bi, gis nga classement bi ñu def ci UEMOA, mais Emmanuel Gamayel, Edouard Gamayel autant pour moi, bu génnee day wax ne le Sénégal tient bon, Ousmane Sonko ni mu yore réew mi, donte FMI génn na loxo, mais il tient bon. Léegi loolu comparaison boobu nan la mën a demee exactement?
Nan la mën a Convention ban ci?
demee? Di fekk non, je dis pas convention, ah, je dis Emmanuel Gamayel moom ci ay communiqué am récemment ci APS, agence de presse sénégalaise, dafa waxoon ne donte génne nañ seen loxo ci wàllum FMI, mais le Sénégal tient bon parce que Ousmane Sonko am na courage bi, mu ngi def daal. Comme si que maanaam il l'appréciait.
Yow doo bàyyi nga naan courage.
Chaque jour ma ne la lii ay langage diplomatique dong la yoo nga xamante ni si FMI ñoom dañ ko utiliser.
Kon diplomatie sañu ta wax dëgg.
Sénégal.
Sañu ta wax dëgg.
Non, Cheikh, doo nekk ci ab dëkk ni ay crise nga naan ci crise ngeen nekk, loolu doo ko def.
Ah mais Francis, Ousmane Sonko Francis la woote. Daane lu mu gis ci mbir mi da koy wax.
Cheikh, ce sont des diplomates. Ñàkk diplomatie moo yóbbu
Ah, Sonko c'est un diplomate te mu ngi wax dëgg.
Ñàkk diplomatie bu nekk Sonko moo yóbbu Sénégal tooxi duna gi mu nekk. S'il était diplomate dëggantaan, du mu dugg ci lii. Non Cheikh, je te dis nga lii moo nekk dëgg de. Je te dis, bu nekkoon diplomate dëggantaan, su nekkoon un visionnaire, un stratégiste.